Bi passé la ñuy corriger. Donc exercice bi passé la ñuy dem corriger ko, incha Allah. Donc bu ko defee ñu dem ci correction bi. Donc la fois passée am na exercice bu ñu defoon, léegi ñu dem corriger ko. Mu ngi nii. Al lañu waxoon, dañu indi woon baat yi, ñu wax ne nañ ci dugal al. Léegi baat bi moo nekkoon albaytu xasuna, albaytu xasuna. Léegi indi naa fi ñeenti baat yii nii, ban la ci bind mi baax? Un la wala deux wala trois wala quatre? Ban la ci bind mi baax? Albaytu xasuna. Albaytu xasuna, ban la ci bind mi baax? Ñi ne nañu un, ñi ne deux, ñi ne quatre, ñi ne quatre, quatre, un ak quatre. Non, benn rek a baax moom kay, soit un lay doon, soit mu nekk quatre wala deux wala trois. Non, benn rek moo ci baax. Donc gis naa ne ñu ëpp ci ñoo ñu bëri, ñii dañ ne un la, ñii ne quatre la. Donc entre un ak quatre la dafa mel ni. Léegi xam nga dama waxoon ñu remplir ko al baytu, dama waxoon ñu dugal ko ci al, ñu dugal ko ci baat yi. Léegi al bii nii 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 nii, buñ ko ciy dugal, abi lam bi dafa war a kolewu ak baa bi, donc kon troisième bi baaxul, dégg nga. Léegi fii nii al bi, deuxième bi, al bi ak baa bi dañoo war a laalante te laalantewul, donc deuxième bi tamit baaxul. Donc entre un bi la ak quatre bi mooy am problème. Léegi man al bi rek laa wax ñu dugal ko ci, donc quatre bi tamit ñu bëri nee nañu quatre bi la, mais du quatre bi. Bien sûr un bi moom mooy al, moom moo baax. Gis nga ko, un bi moom moo vert, moom moo baax. Yi ci des yëpp foo la ñu, donc un bi moom moo baax. Pourquoi quatre bi? Parce que hamza bi moo tax, parce que waxoon naa leen alif bi dafa ñëw rek pour assister, alif la, kon du am maas, du am dara. Waaw, léegi bu fekkee ne dañ ci def hamza, bu ko defee beneen ba bu ko beneen lettre bu ko jiitoo rek, dootuñu mën a def liaison bi entre lettre boobu noonu ak lam bi. Donc 4 bi baaxul parce que hamza bee tax, te damaa wax ñu remplir rek. Donc buñ ci duñ ci lettres yi duñ ci yokk dara, lettres yi ak maas yi duñ ci yokk dara. Donc man al bii ma joxe moom la ñuy remplir. Donc 1 bi moom moo baax, 1 bi yokkuñ ci dara. Donc mu ngi noonu, loolu ngeen comprendre ko. Demoon nañu def beneen tamit. Attendez juste un instant s'il vous plaît, ma dem xool. Ok, bii tamit waxoon naa ne ngeen dugal ci al ñeenti baat yi nii nii, ban moo ci baax? Shaghafal qalbu, ban moo ci baax? Shaghafal qalbu, ban moo ci baax? Bii moom daa mel ne gis ngeen réponse bi sax. Ban moo ci baax? Un wala deux wala trois? Donc bu ngeen comprendre li ma leen expliquer léegi ci bi jàll, ci bi jàll, da ngeen di comprendre. Donc daanaka ñëpp a koy trouver. Bien sûr ñëpp ne nañu 3 la, 3 bi moom moo baax. Donc 3 bi moom moo vert, moo vert noonu, célébré ko. Donc bu ko defee kon 3 bi moom moo baax, shaghafal qalbu. 1 bi pourquoi baaxul? Parce que dañ cee yokk hamza, hamza bi ñu ci yokk waru cee yokk, donc 1 bi baaxul. Dégg kon yi ci des yëpp faux la, yi ci des yëpp faux la. Donc shaghafal qalbu, troisième bi moom moo baax parce que nii lañ koy bindee. Léegi am nañu fi aw fil kayla, 1 2 3 4, ban moo ci baax, ban moo ci baax, ban moo ci bind mu baax? Mais aw fil kayla, 1 la wala 2 wala 3 wala 4? Gis naa ne 2, ñi ne nañ 2, ñi ne 3, ñi ne 1, ñi ne 2, ñi ne 2, ñi ne 2. Waaw, gis naa ne tout le monde presque ñëpp nee nañu 2 la. Bien sûr 2 bi moom moo baax, 2 bi moom moo vert, mu ngi noonu, moom mooy aw fil kay la, moom mooy bu baax bi, moom mooy bu baax bi. Donc 1 bi parce que fii kolewul, 3 bi parce que hamza bi ñu ci yokk ak maas bi wuru ci am nii, abi alif bi nii lay mel, du am dara. Donc aw fil kay la, 2 bi moom moo baax.
Donc yi ci des yëpp baaxul. Léegi bii moo ci mujjoon mooy halakal xasadu. Joxoon naa leen ñeenti baat yi, ban moo ci bu baax bi? Halakal xasadu. Un la wala deux wala trois wala quatre? Ñi ne deux la, ñi ne trois, ñi ne quatre. Waaw, ñi ci ëpp quatre la ñu wax. Bien sûr quatre bi moo baax. Donc halakal xasadu, quatre bi moom moo vert, moom moo baax. Yi ci des yëpp dafay, c'est pas bon. Halakal xasadu deux bi, pourquoi deux bi baaxul? Parce que deux bi da ngay gis ne fii laam bi ak xaa bi dañoo war a laalante, dañoo war a taqaloo, donc taqaloowun. Troisième bi pourquoi baaxul? Parce que alif bi léegi tey dafa ñëw fii bi, alif bi amul woon dara. Kon donc bu ñëwee bu ñu koy remplir du am dara, du changer moom. Donc wërta am mbaxana, wërta am maas. Donc mu ngi noonu. Donc loolu moo nekkoon exercice bi passé, correction bi moo nekk noonu. Bu ko defee ñu daal di dem tey suñu leçon tey bi incha allahu, muy suñu leçon numéro 9. Donc suñu cours numéro 9 tey, liñ ciy jàng mook bu passé, la fois passée, daanaka sorewul lool. Donc moo tax daanaka jafewul. Waaw, moo daanaka xëy na moo gën a yomb sax, parce que liñ ciy jàng lu yomba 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 yomb la. Ñu ngi ciy jàng ba tey, xaw naa niroog leçon bi passé, mooy dafa am lu ñuy jàng tey, mooy laam, maanaam baat bi laam, arafu laam bu ñëwee buñ koy bind laam plus alif, maanaam laam buñ ci yokkee alif, laam nga koy bind alif yokku ci, laam boo xam ne alif da ca yokk. Bu boobaa nan lañ koy bindee ci bindin bi la, maanaam nan lañ koy bindee bu boobaa égal, gis na nii lañ koy bindee. Da gis na dañuy mel ni dañuy roofaloo, dégg nga, comme ñuy doqante, li ñuy wax doqante comme câlin. Donc dañuy nii lay demee. Gis nga laam bi mooy nekk lii, mooy laam bi, lii mooy nekk alif bi. Alif bi nag toujours day am màndarga, mooy hamza bi ci kaw. Lii mbaxana mi du nekk lu dul ci kaw alif. Waaw, soit mbaxana mi kese mu ñëw, soit mu nekk ci. Donc fi nga koy seen, foo ko seen rek xamal ne hamza la. Mbaxana mi foo ko seen, hamza bi mu ngi noonu, mooy wane ne lii hamza la. Donc lii mooy laam bi, lii mooy alif bi. Donc lii ñaari lettre la, bii mooy laam bi, mooy alif. Bu ñu leen bind ñoom ñaar ñu war a taqaloo, gis nga laam bi nii lay mel, alif bi nii lay mel ci kawam. Gis nga, waaw, nii lay mel. Donc lii lu mat a xam la, laam ak alif buñ koy bind nii lañ koy bindee. Waaw, laam alif mu ngi noonu, laam ak alif wala laam ak hamza, laam ak alif wala laam ak hamza, n'importe quoi. Léegi nag lii moo xam alif bi mën nañ ko mas ci kaw, mën nañ ko mas mas bu tàlli ci kaw, mën nañ ko mas mas bu lonk, c'est la même chose. Ñu mas ko mas bi tàlli ci kaw ak ñu mas ko mas bu lonk bi, c'est la même chose. Donc mu ngi noonu, laam ak alif nii lañ koy bindee. Léegi nii lañ koy bindee bu fekkee ne laam bi lettre bi ko jiitu du taqaloo ak moom. Bu fekkee ne lettre bi jiitu laam bi du taqaloo ak laam, dégg nga, bu fekkee ne lettre bi ko jiitu. Mais bu fekkee ne lettre bi jiitu laam bi day taqaloo ak laam bi, bu boobaa nii lañ koy bindee, parce que laam bi day ñëw, maanaam day am ku taq ci moom ba noppi alif bi ñëw. Gis nga alif bi ni mu meloon fii noonu lay mel rek. Léegi laam bi mooy xaw a defar moom. Bii nag xëy na tey duñ ci gis exemple, mais incha allah dinañ ko gis ci kanam kanam, mais duñ ci gis exemple tey. Donc fii laam bi nii lay mel, alif bi moom toujours lii moo koy définir, mooy hamza bi nii moom lay xamal ne rek kii alif la. Donc laam plus alif mu nekk, dégg nga li ñuy wax laam alif, nii lañ koy bindee. Laam nii lañ koy bindee bu fekkee ne lettre bi jiitu laam bi du taqaloo ak laam. Mais bu fekkee lettre bi koy jiitu day taqaloo ak moom, nii lay demee. Tey par exemple fii buñ fi bindoon miim miim, kon nii lañ koy bindee, mala ma miim laam ak hamza, nii lañ koy bindee tey bu ñu bindoon fii benn miim. Donc noonu, donc loolu lu yomba xam la. Donc laam ak laam plus alif nii lañ koy bindee bu fekkee ne lettre bi jiitu laam du taqaloo ak moom. Bu fekkee ne laam bi jiitu, man lettre bi jiitu laam bi day taqaloo ak moom nag, nii lañ koy bindee. Donc li façon wu mbindin la rek, lu yomba yomb la, maanaam façon wu mbind ni ñuy bindee la rek. Donc mu ngi noonu. Léegi nee naa la nag hamza bii nii mën nañ ko maas maas bi tàll ci kaw, mën nañ ko maas maas bu lonk, mën nañ ko maas maas bu wër. Gis nga bii tamit la même chose, hamza bi mën nañ ko maas maas bu tàll ci kaw, bu lonk wala bu wër, ça dépend. Bii tamit la même chose.
Léegi bu fekkee nag maas bi ci suuf, bu fekkee nag maanaam hamza bi dañu koy maas maas bu tàlli ci suuf, boobaa nag nii lay demee. Gis nga ko, laam boo xam ne dañ ca yokk i ci misaal, laam ak i. Moo tax fii i bi dama koo maas parce que tamit mooy benn maas bi nga xam ne suuf lay féetee, yeneen yi ci des yëpp kaw lay féetee. Donc bu ñu commencé maas bi tàlli ci suuf, nii lay demee. Gis nga ko. Léegi alif bi mooy wàcc. Gis nga lii format bi du changé, format bi du changé, mais alif bi léegi ni mu féete woon kaw léegi pour gàttanu maas bi, pour yenu maas bi ñëw, pour yenu maas bi nga xamee ne nii moo koy féete kaw, léegi day wàcc ci suuf parce que maas bi comme suuf lay féetee, maas bi tàlli ci suuf la, léegi hamza bi day wàcc ci suuf moom tamit gàttandu ko, bu ko defee mu ñëw maas bi daal di nekk ci suuf. Donc nii lañ koy bindee, mooy laam ak i, nii lañ koy bindee, laam ak i. Waaw, tey su fekkoon dañ ko maas fii ci kaw, ñu maas maas bu tàlli ci kaw, da ngay wax la i la ñuy wax, la i. Donc lii da ngeen koy xàmmee rek, du lu jafe, mais da ngeen koy xàmmee rek. Waaw, du lu jafe, je pense bien que du lu jafe. Donc mu ngi noonu. Donc bu ko defee, bu fekkee ne nag li jiitu lam bi day taqaloo ak lam bi, boobaa nii lañ koy bindee, nii lañ koy bindee. Gis nga i bi fi muy nekk léegi, gis nga i bi, hamza bi fi muy nekk dafay nekk ci cat li, ñu daal di koy maas maas bi tàlli ci suuf. Donc bu ko defee noonu lay demee. Bu ko defee kon noonu lay demee. Waaw, laam i plus i donc égal nii lay dem, nii lay mel. Bu ko defee bu ñu commencé mas bi ta bu fekkee ne li koy jiitu, li jiitu lam bi dafay taqaloog moom, bu ko defee i bi fii lay nekk ci suufa suuf. Ñaari yi nag wax naa leen ne incha allah gisaguñ ci exemple, daañ ci kanam incha allah daañ ci gis ay exemple. Donc tey yi ñuy jël mooy lu mel nii. Léegi nag lam bi, c'est pas lam bi, beneen lettre mën na koo jiitu, n'importe quelle lettre. Par exemple alif mën na koo jiitu mu nekk al. Waaw, tey lii te bu al nekkoon fii, bu alif nekkoon fii, mën nañoo wax al a wala al i, dégg nga, al a wala al u. Fii mën nañoo wax al i, dégg nga. Donc bu ko defee mu ngi noonu. Léegi nag tey li ñuy def yëpp tey daanaka pratique la, mooy dañuy indi texte boo xam ne ni dañu koy liirandoo, gis ci lii ñu doon expliquer léegi nii. Texte bi mu ngi nii. Baat bi ban baat la? Bii mas nañ koo gis ci exercice yi. Première baat bi, première baat bi mooy ban baat? Mas nañ koo gis ci exercice. Ahmadu, bien sûr. Ahmadu, gis nga, Ahmadu, Ahmadu ya alaabu yalaabu. Ahmadu yalaabu. Ahmadu yalaabu ma a al maal maal kal bi kalbi. Kon fii da ngay wax Ahmadu yal abu ma al kal bi. Ahmadu yal abu ma al kalbi. Ahmadu yal abu ma al kalbi. Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Mu ngi noonu. Donc première ligne bi mooy Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Waaw, kuy bind, ko yor kayit di ko bind, man nga ko bind incha allah, ngeen koy bàyyi xel, di ko liirantu, di ko jàngantu bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc mu ngi noonu, li may al Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Ahmadu yal'abu, maanaam mu ngi fo, Ahmadu ma ngi fo, ma'al kalbi, ak xaj bi. Waaw, Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Donc loolu yaakaar naa ne c'est bon. Ok, mbind mi tey jii daa mel ni. Donc c'est bon, mën nañoo jàll. Mbind mi Mel ni ma def ko couleur noire de, ba leen ma def ko couleur noire léegi. Ma def ko couleur noire parce que xëy na mooy gën a yomb. Donc mu ngi noonu. Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Ok, léegi boobu bu baaxee rek ñu continuer dem ci beneen. Ñu mooy Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. Ahmadu yal'abu ma'al kalbi. C'est bon, mën nañoo jàll ci beneen baat wala ci beneen. Deuxième bi mooy laam alif bi ñëw na, wa al nga wax wal wal. Gis nga hamza bi mu ngi nii, wal u ax tu, wal ux tu, wal u. Gis nga ko, dañ ko maas maas bu lonk bi, wal ux tu, wal ux tu, wal uxtu. Mooy laam alif bi ñu doon jàng léegi, laam ak alif bu ñu leen taqalee, gis nga nii lay mel. Léegi pratique bi moo nekk nii, wal uxtu, wal uxtu, tal abu, talaabu. Gis nga, wal uxtu talaabu, wal uxtu talaabu, wal uxtu talaabu. Ma a al maal, gis nga ma a al, gis nga laam alif bi ñëwaat na fii tamit, ma a al maal a. Gis nga abi toujours hamza bi moom moo koy définir ci kaw, hamza bi rek ngay ñëw liir. Gis nga, wal uxtu, wal uxtu tal abu ma al, ma a al maal ar na bi, arnabi. Est-ce que leer na? Lii jafewul, lii moom tey benn daanaka benn affaire lañ jël rek, moom la ñuy pratiquer tey, daanaka cours bi yëpp lecture la. Donc wal uxtu tal abu ma al arnabi, arnabi. Wal uxtu tal abu maal arnabi. Donc xalaat naa prochaine cours bu ñu ñëwee une heure rek, incha Allah, une heure par exemple, bu ñu commencé une heure, une heure ñu commencé cours bi. Je pense loolu dina baax, ñu commencé ko une heure wala 1h10 ñu commencé cours bi. Xam naa 1h10 quoi, 1h10 pour nit ñëpp dugg, ñu commencé cours bi jàng direct. Parce que gis naa ak temps bu bëri bi ñuy jël, ñu ci bëri dañuy mujjee génn à la fin. Donc prochaine fois bu ñu commencé, bu ñu taalee live bi une heure, 1h10 la ñuy commencé cours bi. Balaa ñuy julli timis normalement dina fekk ñu pare, incha Allah. Waaw, léegi loolu nu ngeen ko xalaatee? Waaw, loolu yaakaar naa ne moo gën bu ko defee prochaine fois. Loolu yaakaar naa ne moom moo war a gën. Waaw, bu ko defee bu ñu commencé taal cours bi une heure rek, incha Allah, 1h10 ñu commencé, parce que gis naa ne temps bi ñuy jël ci kii bi ak yi ci mel ne que yooyu, ñu ci bëri dañuy mujjee tardé, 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 dañuy mujjee génn. Et je comprends parfaitement. Waaw, Sénégal it connexion bi dafa cher lool moom, seen ay 4 giga internet yooyu lañ toll ñoom, mu ngi noonu. Donc prochaine fois jàpp leen ne une, maanaam bu ñu commencé 18 heures la ñuy taal live bi, 10 heures, 18 heures 10 la ñuy commencé dugg ci cours bi, def exercice yi jàll, incha Allah. Donc ñaari kii yi lañ fi amagul, ñaari phrase yi: wal uxtu tal abu ma al arnabi. Wal uxtu talabu maal arnabi. Donc muy noonu. Ahmadu ci kaw, Ahmadu yalabu maal kalbi. Ahmad mu ngi foo ak xaj bi. Loolu nag c'est pas important, li am importance suñ ni mooy lecture bi. Ahmadu yalabu maal kalbi. Wal uxtu mooy sœur bi, la sœur, rak, maanaam xaw ma nu koy waxee ci wolof, en tout cas rak wala mag bu jigéen mooy uxtu en arabe, waaw. Wal uxtu talabu mu ngi foo maal arnabi ak lëg bi. Arnab mooy lëg, lapin. Je pense non, une heure ci heure 18 heures lay doon ci heure Sénégal, 18 heures pile. Donc 18 heures 10 la ñu commencé cours bi, incha Allah. Donc 18 heures 10 nag, je pense normalement 19 heures 10 la war a nekk France, non? Waaye je pense 19 heures 10 la war a doon France su ma juumul, parce que instant bii pour le moment décalage d'heure bi entre Sénégal ak France une heure de temps la. Sénégal ñu ngi ci 19 heures 45, France ñu ngi ci 20 heures 45. Donc prochaine cours 19 heures lay doon 10 ci heure France, incha Allah. Donc ma ngi noonu, wal uxtu talabu ma al arnabi. Je pense bind ngeen ko, c'est bon, mën nañu jàll. Léegi bii lan la ñuy wax? Bii nii baat bu njëkk bi lan lañ ci wax? Bii baat bi al arnabu, macha Allah, al arnabu. Gis nga al arnabu, xam nga fi doo wax wal arnabu parce que amul waaw, mais bii al rek la, alif ak lam bi, al arnabu, al arnabu, macha Allah, macha Allah. Gis naa ne yéen a ngi koy bind bu baax a baax, macha Allah. Al arnabu, al arnabu. Tey nit ku maanaam ku tudd nabu, nabu Zeynabu moom fi ne nii mën ngeen ko bind, maanaam tur yooyu gëj naa leen ko bind loo, waaye fi nii war ngeen a bind yëpp ay Zeynabu, mën ngeen koo bind taqale ko. Ñu ci bëri mën na war nañoo mën a bind seen tur normalement. Donc mu ngi noonu, al arnabu, al arnabu ya aq fizu, yaq fizu, al arnabu yaq fizu. Al arnabu mooy lapin bi, lëg bi. Yaq fizu mu ngi tëb, dégg nga, mu ngi tëb. Al arnabu yaq fizu faw qal, faw qal, gis nga, faw qal, faw qal xabli, xabli, faw qal xabli. Al arnabu yaq fizu faw qal xabli. Al arnabu yaqfizu fawqal xabli. Léegi bi si topp, wa a ahmadu, wa ahmadu encore, wa ahmadu ya aqfizu, yaqfizu, wa ahmadu yaqfizu, yaqfizu, wa ahmadu yaqfizu xa al fa al xal fal xal fal. Wa ahmadu yaqfizu xal fal arnabi, arnabi. Wa ahmadu, ahmad, yaqfizu mooy mu ngi tëb moom tamit, xalfal arnabi, derrière le lapin, mooy ci ginnaaw lapin bi. Donc mu ngi noonu, wa ahmadu yaqfizu xalfal arnabi, wa ahmadu yaqfizu xalfal arnabi. Donc loolu mu ngi jaxasoo. Ma dem ci troisième bi. Donc ñu dem ci troisième bi, ngeen wax ñu arrêté troisième bi. Pourquoi mu jaxasoo? Dafa liir parce que troisième bi mooy al arnabu Yaqfizu, bon, bu fekkee ne firi bi moo leen di jaxase, firi bi moom bu leen ko compter, parce que dama koy wax noonu rek, mais ñun lecture dañuy jàng. Donc al arnabu, troisième mooy al arnabu yaqfizu fawqal xabli. Donc tey li ñuy jàng, li ñu ciy retenir mooy al bi. Waaw, al a, dégg nga, maanaam laam alif bi, laam bi ànd ak alif bi ni mel. Waaw, mooy lu tax waaw bi taqaloo ak xaaf bi? Pourtant taqaloo wun, laalante wun de. Soo ko zoomé da ngay gis ne waaw bi ak kii bi ak xaaf bi laalante wun. Waaw, waaw du laalante xaaf, gis nga, maanaam jege nañ lool ci bindin la, mais laalante wun, dégg nga, laalante wun. Maanaam yow xëy na ci téléphone bi da ngeen di gis ne mu ngi laalante, mais laalantewul. Maa ngi gis ne am na différence, laalantewul. Donc mu ngi noonu. Al arnabu yaqfizu fawqal xabli. Wa ahmadu, wa ahmadu, wa ahmadu yaqfizu xalfal arnabi. Lii nag après da ngeen koy liir yéen ñëpp, incha allah, ngeen liir ko, dinaa dugal photo bi suñ paree, incha allah. Wa ahmadu yaqfizu xalfal arnabi, xalfal arnabi boobu c'est bon. Wa ahmadu yaqfizu xalfal arnabi, wa ahmadu yaqfizu xalfal arnabi. Léegi fii bi ci suufa suuf mooy Zeynabu za. Fii nag bind bu noir bi moom xëy na mën na ci xaw a doy war tuuti. Zeynabu, za ay nabu, moom laa leen wax léegi, far nañ ko bind sax faf. Zeynabu, kon ku ci tudd Zeynab xamal ne sa tur nii la ko arab di bindee, amul leneen lu ci yokk. Zeynabu nii la ko arab di bindee, Zeynabu. Ñun nag Sénégal Saynabu la ñuy wax, Saynabu, mais arab Zeynabu lay wax, Zeynabu. Za ay nabu, Zeynabu. Ta ag si lu alla, taxsilul. Zeynabu taxsilul. C'est pas lisible, hein? Za bi dafa xawoon, parce que bind bu noir bi li moo taxoon ma dindi ko, moo taxoon ma dindi bind bu noir bi. Xaaral ma jëm ko def blanc ba xam. Normalement ak blanc bi dana lisible. Donc ma ngi noonu, Zeynabu. Léegi je pense que c'est bon. Zeynabu, gis nga, za za ay na bu, Zeynabu. Waaw, Zeynabu, waaw, yow Zeynab sa turangoo kon. Zeynabu tax si lu al, taxsilul i abna, ibna. Zeynabu taxsilul ibna wa ta adxaku, wa tadxaku. Zeynabu taxsilul ibna wa tadxaku. Waaw, Zeynabu taxsilul ibna wa tadxaku. Zeynab mu ngi raxas doom bu al ibnu, buñ ko waxee mooy doom bu góor. Arab da ngay dégg ñu naan ibnu nangam, mooy doomi diw. Waaw, français yi ñoo ko yàq naan benn, ma topp ci français yi naan benn, man tamit bind ko ci sama compte bi, mais ibnu la arab di wax. Waaw, donc mu ngi noonu. Zeynabu, Zeynabu taxsilul ibna wa tadxaku. Waaw, wa tadxaku. Zeynab mu ngi raxas doom bu góor bi, wa tadxaku mu ngi ree, wa tadxaku muy ree. Zeynabu taxsilul ibna wa tadxaku. Donc kuuru tey bi loolu rek la. Li ci jara gën a retenir mooy lii, mooy alif wala laam bii nii buñ ci yokkee hamza ci suuf, wala alif buñ ci yokkee hamza wala alif. Bu fekkee ne lu ñuy mas ci kaw la, comme Uxtu, gis nga hamza bi ci kaw lay féetee. Bu fekkee lu ñuy maas ci suuf la comme ibn, hamza bi ci suuf lay féetee. Dégg nga, bu fekkee la ñuy maas maas bu tàll ci kaw comme arnab aussi, hamza bi ci kaw lay féetee, comme arnab aussi la fii nii. Donc ma ngi noonu. Donc lii mooy cours tey bi, jafewul, je pense bien que jafewul. Lecture la rek tey moom, lecture la, pratique, lecture la, loolu dong la. Daañu ko dugal ci YouTube bi incha allahu tamit. Ku ci pare mën nga dem nga toppaat ko ci YouTube bi, xool ko, bind lépp incha allah. Léegi dañuy dem ñu jox leen exercice bi. Ñu jox leen exercice bi tey, remplissage lay doon ba tey, da ngeen remplir. Donc mu ngi noonu. Tey exercice bi ñuy jël, donc mu ngi noonu, far naa bind lépp balance sax foofu, mu ngi noonu. Donc kon mu ngi noonu: Ahmadu yalabu maa al kalbi wal uxtu talabu maa al arnabi, al arnabu yaqfizu fawqal xabli wa Ahmadu yaqfizu xalfal arnabi, Zeynabu taxsilul ibna wa tadxaku. Donc ñu dem jëli exercice bi. Donc exercice bi ñuy jël tey nii lay demee. Léegi àll ba tey, gis nga alif ak lam bi ngeen may dugalal ci espace yi di ñëw. Waaw, fii gis nga ko. Donc fii trois points yi nii da nga koy remplacer ak alif ak lam. Nga xam ne boo ko ci dugalee ba noppi, li ñuy liir mooy, xam nga fii axu la, a xu. Boo ci dugalee alif ak lam bi dañuy wax al axu. Donc loolu ngeen di def: al axu, al a xu, al al axul, al a xul, mu aslimu, muslimu, al axul muslimu, afdalu, afdalu, mi na. Léegi al moo war a duggaat fii, mu nekkaat minal xa ayri xayri. Mbokkam jullit moo gën mbokkam leneen, loolu lay tekki. Al axul muslimu, mbokkam jullit, afdalu minal xayri, moo gën mbokkam leneen. Donc mu ngi noonu. Donc fii al ngeen fii dugal, al a, maanaam al bi ngeen fiy dugal. Léegi a bi moom dèjà mu ngi fii. Après ngeen bind ko comme ni ñu koy bindee, comme ni ñu ko war a bindee. Dégg nga, comme leçon tay bi: al axul muslimu afdalu mi na al minal, nga dugal foofu noonu. Dégg nga, al bi nga fiy dugal, après nga def xayri. Donc première bi moo nekk noonu. Waaw, kañ la ñu koy maas ci suuf ak kañ la ñu koy maas ci kaw, loolu moom day dépendre ci baat bi rek. Loolu c'est pas yéen la, mais man su ma leen ci exercice bi ma leen jox, bu fekkee ne maas bi par exemple hamza bi suuf lañ ko maasee, bu ngeen koy bind da ngeen koy def maas bi taal ci suuf. Te yaakaar naa bokk na ci exercice bi sax, je sais pas. Donc fii nga bind qul bii, da ngeen koy remplir moom tamit. Qul li qu al la, qul huwa, qul huwa. Léegi fii al nga fiy dugal ba tey, qul huwa, nga xam ne boo ko ci dugalee day nekk qul huwa al, qul huwal ahadu, ahadu, nga xam ne day nekk qul huwal ahadu. Ba tey nga dugalaat fii al, nga xam ne du bi da nga koy coller ak da nga koy lié ak lam bi ñëw, nga wax qul huwal ahadu, ahadul fa ardu, lam la am lam ya li ad yalit. Gis nga léegi ça sent bon, maanaam fi nii boo dégloo bu baax nga ci commencé dégg loo xam ne ci alxuraan la nekk. Qul huwa, jàng ngeen ko, qul huwa allahu ahad, ahad ma ngi nii, ahadu. Dégg nga, lam yalid, xam nga jàng ngeen ko moom tamit, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid, mu ngi nii. Lii alxuraan la, nii la ko alxuraan di bindee, amul dara lu ci change. Donc bu ngeen demee tuuti rek incha allah di ngeen mën a liiral seen bopp comme ni ma leen ko waxee woon toujours. Donc mu ngi noonu, qul huwa, da ngay dugal fii al, après muy ahadu, nga dugalaat fii al, liir ko muy dul fa ardu, fardu. Fii nag la am ya lid, lam yalid. Donc beneen bu mujj bi moom mooy bii, da i, da i. Léegi nga dugal fii al, mu nekk da il, da il, da il. U axta, uxta, da i, nga def al mottali ko muy uxta, da il uxta.
Ci fooy ngeen koy bind, photo ko, yónnee ma ko ci numéro bi 76 748 03 22. Wajj tanib, wa aj wajj, wa aj wajj, wa aj wajj. Gis nga toujours arabe daa mënta commencé baat bi fii la commencé. Wo bii nii comme e la en français, comme e e t, mais baat bi fii la commencé, fii la commencé, ci jim bi la commencé. Mais arabe comme mënta commencé lu ñu maas maas bu wër, moo tax dafay àbbu alif bi toujours mu andi ko, mais duñ ko liiraale, dañuy wax wa aj wajj ta ni bi, wajj tani bi. Ngeen dugal fii al daal def, gis nga i ma ngi nii, ifka ifka dail mu nekk à la fin, dail uxta, bàyyil xale bu jigéen bi, mbokk mu jigéen mi. Kon wajj tanib, nga moytandiku, al ifka mooy fen, sos fen lu amul. Dail uxta wajj tanibil ifka. Donc ma ngi noonu. Yaakaar naa ne kon loolu mooy exercice bi, comprendre ngeen nu ñu koy defee incha allah. Léegi képp koo xamee ne ni bëgg na dugg ci chaîne WhatsApp bi, mën na yónnee message ci numéro bi 76 748 03 22. Exercice yi góorgóorlu leen di ko bind di ko yónnee, incha allah ñu koy topp. Yéen rek loolu yéen lay gën a jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc mu ngi noonu. Képp koo xam ne ni am na cours yu la raw, demal topp ko ci YouTube bi. Bu ngeen demee, cours yëpp ñu ngi ci YouTube bi, incha allah ngeen topp ko foofu noonu. Beneen bi ci topp mooy xam naa ne pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg nuyoo ak ñun, xam naa ne damay couper live bi ci machine bi, parce que bu ma ko bëggee def ci machine bi dafa xaw a doy waar. Machine bi fan yi léeg-léeg mu day xaw a bëggee. Donc damay couper kii bi, ma taal live bi ci sama téléphone incha allah. Xam naa live bi day dagg, donc kon day dagg, après ma duggaat. Donc ma ngi noonu, ku ci duggaat rek da nga ñu fekk incha allah, ñu ziyaaranteeg ñëpp. Donc mu ngi noonu, ñu dem. Lii maa ngi koy dugal léegi, du yàgg, dinaa ko dugal ci TikTok, dinaa ko dugal ci YouTube bi incha allah. Mu ngi noonu. Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.